Tuuba. Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba Moodu Mbàkke Baari murid def leen ñu màggal Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuuba yaakaar da nga yaakaar ko yaakaaru Cheikh Bamba mooy kin fi yaakaar na ñëpp def ni ñu màggal Serigne Touba Cheikh Bamba maami Serigne Mbacke Madina Cheikhul Khadim mooy kin fi yaakaar moo fi yaakaaru wa yow ma bis ba ñu naa yow man xëyaa man a xam misaal ma feeñ na ci dunya kenn muxtaaru Serigne Touba moom rek Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moom rek mooy kii sigil lislaam ci ji jamono notoon na lislaam ña doon bañ moo di xaaroo nu mu sant kan war ngir juddu gën ci dooma suñuy baay danoo fekkoon yaakaaru Seexul Xadiim moo du Mbàkke Baari deret la turul damul nit algiwul du mbiram ganum nga mooy xadimam moo da fu jaaru aarif ya xam na ne doo sana fi ya fa nu jëm yomal xiyaam bañ la seene ñëpp fa faaru waykat ya daawe waykat ya daawe ne bi say weta ñoo dem bisu keroog say bayi tey jolli dakaraaru Sëriñ Tuuba waykat ya daawe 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 say way tax ñu wa dem bisu keroog say bayi tey jolli tak daal na ñëpp def ni nu màggal bàyyi Cheikh Modou Moustapha Mbacké maami Serigne Cheikh Mbacké maami Serigne Mbacké soxna loo maami Cheikh Moustapha Ndiagne borom ni ko na ñëpp def ni nu màggal Cheikhul Khadim waykat ya daaw na bi say way tax ñu dem bisu keroog say bayi tey jolli takraaru àjjana say xasida fay mbégte moom la jigéenu urul ay na yaay dajaloo di sikar bul wet bakkaaru keroog reer bil Cheikh Bamba Cheikh Bamba keroog bil Cheikh Bamba Serigne Cheikh Ibrahima Fall keroog la dulaan bil Cheikh Bamba aljana maaliku boole seen bunta bi dinaaru Cheikhul Khadim Serigne Cheikh Ibrahima Fall lam wax la kenn waxul lam def la kenn deful kon moo yoo am lu deful am fu jaaru l'islam ji moo ko fi yeesal ñëpp a ngi julli tey delloo ko njukkal la war ngir moo di jàmbaaru alfil wara man sakka anal mustawa warisal qadima wilayatan doom moo di bàyyi Cheikh Moussa Cheikh Moussa Cheikh Moussa Mbacké Cheikh Modou Moussa alfil wara man sakka anal mustawa magi Serigne Mbacké Madina alfil wara man sakka anal mustawa warisal xadima wilayatan doom moo di bàyyi Cheikh Modou Moustapha Mbacké yaa neex a àndal dal nga xel wa man nga ruuy fi aguloon jëbbal sa baay wa man nga gumba yi bon la fa ñu tegal fana guru jigéen yaa leen di jox ay cangaay wa man nga gumba yi bon la fa ñu tegal fana guru jigéen yaa leen di jox ay cangaay yaa xutbu naa mami Serigne Mbacké soxna Lo yaa xutbu naa yaa xawsuna imaamu yaa Mustafa aleykum salaamu yow maa ngi lay nuyoo tanaan la salaamu aleykum yaa Mustafa imaamu yaa raw ci mbooleem lawlu yaay Sëñ Fallu yaay Mustafa yaay Muntaxa yaay wali yaa raw ci mbooleem lawlu yaay Sëñ Fallu yaay Mustafa yaay Muntaxa yaay wali ana soppay Sëriñ Fallu Mbakke yaa raw ci mbooleem lawlu yaay yaa raw ci mbooleem lawlu yaay ku sopp Sëñ Fallu yaay Mustafa yaay Muntaxa yaay wali Alaaji Fallu Mbakke Sëñ Fallu Alaaji Fallu Mbakke Sëñ Fallu laay yaa raw ci mbooleem lawlu yaay Sëñ Fallu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baalu àq te di leen baal àq, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke ibnu Serigne Bachir, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, mu yeggale ko, am ci ay ndam yu kawe te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasul gi yëpp, taalibe murit yi, jullit yëpp, waaye itam di ko ñaanal sunu kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñooy saytu lislaam ci Sénégal, sunu borom gën leen a dolli kàttan, may leen fan nu gudd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am nañ ko ci lislaam ñu mottali ko, am ci ay ndam yu kawe te ànd ko ak mboolem julliti waa réew mi ak àddina wërngal këpp. Mbokk yi, ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci bis bu tedd bi nga xam ne tey moom lañu nekk, di bis bi nga xam ne mooy 17 ci weeru baraxlu, muy Shaaban, di woon bis boo xam ne ci la kenn ci jàmbaar yi Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi tànnoon dëkkaale ak boroomam fii ci gox bu soriwul dara, Uqba Daari, muy a Cheikh Ibrahima Dior Amar. Bis boobu nag, mbokk yi, di bis boo xam ne lislaam du ko fàtte, yoonu murit du ko fàtte, ndax njëriñ loo xam ne jëmm jooju amaloon na ko mbindeef fi sunu boroom yi, mbindeef yépp lañu mën a wax amaloon na leen ko, rawatina ab jullit, rawatina taalibeeb murit. Bis boobu nag la njaboot gi def ñuy dox ba jamono yegsi, jëmm ji nga xam ne moom la ñuy wax Sëriñ Afiya Amar ibnu Sëriñ Mbay Amar moom Cheikh Ibrahima Dior Amar, sunu boroom defal ko tawféex mu tàbbi ci am xelam, waaye jiitu woon ci ab xolam. Yàlla defal ko ndimbal ba ay cëram man koo màndargaal, maanaam tàmbali sos bis boobu di ko woote. Doon ko woote ci at yi nu weesu, xat-xat yi nga xam ne moo amoon ci réew mi ñaari at yi waraloon ni ko bis yu bari doon defee, mu daa ko defee noonu, waaye mësta jug sax ci di ko woote, muy sàkkal bis bii ak Cheikh Ibrahima Dior Amar. Mu xam ne nag kooku dafa nekk jëmm joo xam ne njabootug Darmanko gépp dañ koo bokk, taalibey murit yépp dañ koo bokk, waaye jullit yépp dañ koo bokk. Mu ne bis bi day sos rek laa ci am, waaye man ak ñépp ñoo ci bokk wàccuwaay. Kon lépp lu ma ciy def fas naa yéene ànd ko ak mbokk yépp. Looloo waral mu yaatale ko nii ngir mbokk yépp, kenn ku nekk lay sa xemmemteef ci jëmm jooju nga ñëw feeñal ko ci bis bi. Mu def ko nag ci ndigalul ay kilifaam. Bu ñu ko waxee, ku ne xam na ne a Cheikh Mouhamadul Moustapha Ndiagne ibnu Serigne Mbacke Soxna Lo mooy buntam ci Serigne Touba. Lu jiitu muy yëkkati wala muy teg dara ci bis bi, dem na ba am ci ndigalam, am ci ndigalul Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo njaboote kër Cheikh Moustapha al Karim gépp, waaye am ci ndigalul kilifa yi nga xam ne ñoo ko yilif ci njabootu Darmanko gépp. Loolu moo tax tey jii mu sañ a toog ci tànt bi woote, mbokk yi wuy si ko, moo xam mbokki boppam yi wala mbokki taalibe yi ñépp. Ba tax na ñu bëgg a jublu nag ci waxtaan wi, ndax xam ngeen ne bi ñu ko tàmbalee ak léegi noppaluwul ci di wàccelu téere bu tedd bii di alquranul karim ngir haddiyaal ko ak Cheikh Ibrahima Dior Amar, waaye noppaluwul ci di duruslu xasiiday sëriñ bi ngir def ko addiyay Cheikh Ibrahima Dior Amar. Waaye lu mel ni li Cheikh Ibrahima Ngom mii doon def léegi muy tudd yàlla itam, noppaluwul ci di ko santaane ñu di ko def.
Ngir ñu addiyal ko ak Cheikh Ibrahima Dior Amar. Ginnaaw loolu yépp nag, ba bisub tey jii ñu yendoo ci kër gi defar ay xéewal, togg ay ñam, joxe ko ak ni mu toll ci lislaam, lépp ñu jublu ci def ko addiyee Cheikh Ibrahima Dior Amar. Ba ñu agsi nag ci waxtu wii ñu war a daje ci bâche bi waxtaane lenn ci jikkoom yu barkeel yooyu, ngir képp kuy delluwaat fa nga jëm mën a am dara lu mu tuut tuut nga yóbbaale ko, loo xam ne boo ko amee ci moom mën na laa jariñ diiru ba mu ngi fiy dellusiwaat déwén incha allah. Bi nu xëyee nag, mbokk yu bari dañ fee teew, moo xam njabootuk Serigne Touba, moo xam njabootuk Darmanko. Dañ ciy jukki lenn rek laataa ñuy jox Serigne Ibnu Amar Ibnu Serigne May Amar mu defal nu waxtaan wu tënku ci dund gu barkeel gi nga xam ne a Cheikh Ibrahima Dior Amar def na ko ci kaw suuf. Mu mel ne kon ci suba Serigne Abdoulahi Mbacke, xalifatu Serigne Mudasu, teew na fi. Serigne Mbacke Mamoun Ibnu Serigne Amidoune Mbacke Daaru Salaam teew na fi. Serigne Saliou Fall teew na fi. Serigne Moustapha Silla, monsieur le maire, teew na fi. Serigne Bara Amar, xalifab Serigne Paate Dior Amar, mi ngi nii toog ca suba ba léegi mi ngi fi. Sëriñ bi di ko sant bu baax, di ko gërëm, ak rakkam Serigne Talla Amar. Mu teewal fi nag njabootuk Serigne Paate Dior Amar gépp rek. Bu ñu ko tuddee rek tudd na njabootuk Serigne Paate Dior Amar gépp, jarul sax ñu ci teg ñeneen, ndax xam nañ ne njaboot gi lépp ci ron kilifteef lay dox. Serigne Ousmane Amar Njaarnde léegi la fi bàyyi ko, waaye fii la yendu, waaye mu fekke si fi nag Serigne Omar Amar Ibnu Serigne Bachirou Amar Njaarnde, ñu bokk teewal fi njabootuk Serigne Bachirou Amar Njaarnde gépp. Serigne Birahim Jaxumpa teel na fee ñëw lool, mi ngi nii ci tànt bi, ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Serigne Mama Amar, xalifab Serigne May Amar, suba teel la yegsi, mën nañoo wax ne sax moom moo tijji bis bi tey, def fi ay ñaanam, door a am yitte yoo xam ne yu munta ñàkk la mu dem doxi ko. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Sëriñ Fallu Amar ibnu Sëriñ Ibnu Amar mi ngi fi ànd ak Sëriñ Baara ibnu Sëriñ Aliyun ak Sëriñ Jiili ibnu Sëriñ Aliyun. Waaye Sëriñ Xaadim Amar di xalifab Sëriñ Ibnu Amar mi ngi nii toog ci tànt bi. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci teewaay bi, bu yónnee woon rek sax dafay doy. Sëriñ Moodu Amar, Sëriñ Mbàkke Amar ibnu Sëriñ Ibrahima Dior teewal fii way juróom bu baax wa, ànd ak Sëriñ Moodu Amar ibnu Sëriñ Ibrahima Dior, di Sëriñ Ibra Dior Amar lañ fi teewal. Sëriñ Cheikh Amar ibnu Sëriñ May Amar, bi ma tuddee Sëriñ Mamma mën nañu wax ne tudd nañ ko, waaye moom it dafa ñëw toog ba fekke jotaay bi, mi ngi nii ci suñu wet, ñu koy gërëm bu baax a baax di ko sant. Sëriñ Bayti Amar ibnu Sëriñ Alioune Xawaas teewal fi njabootuk Sëriñ Alioune Xawaas Amar gépp, ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Waaye itam mu mel ni kii kuréelu daayira yi ñoom ñëpp ñi ngi fi, ndawi sëñ May Amar yeeg ñi nga xam ne ñoo amee organisation màggal gi, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Daayiratu Maam Jaara bi nekk fii ci gox bi, ñoom feeñ nañ ci kanamu sëñ bi, joxe seen hadiya, waaye itam feeñal seen pasteef. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. Waa Ahibaay Xadim am na ay cheikh, mu mel ne ñoom it ñëw nañ fi ci njiital Sëriñ Mbacke Diop, ci ndigalul Sëriñ Moustapha Mouhamed Mbacke lañ fi teewe. Fii la ñu yendu ci dal yi, ñëw bokk ak sëriñ bi bis bi kem ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi defee ci seen biir. Kon xam naa ci ëpp tënk dañuy yamandi foofu, ci kanam incha allah ñu am luñ ci dolliwaat, ndax waxtu wi xaw nañoo xoj fi mu toll nii, ñu njëkkante ak timis gi. Ci njëlbeenu waxtaan wi kon Sëriñ Ibnu Amar ibnu Sëriñ May Amar moom la ñuy jox kàddu gi. Waaye Sëriñ Afia, da ngaa woote bis bi, mu mel ne ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu doxinu réew mi, ñoom it am nañ ci wàll, ndax bu ñuy wax ñooñ diine ak ñi yore wàllu caare gi am nañ ci solo. Ba tax na ki nga xam ne mooy monsieur le conseil économique, social et environnemental di Baye Mor Ndiaye, mën nañ ko présenter foofu en tant que autorité administrative, waaye ci njaboot gi la bokk, ndax ci njabootug Daaru Salaam la bokk. Mi ngi nii toog, bàyyi ko ba Daaru Salaam ñëw bokk ak yow bis bi, boole ci jëmmam ak pasteefam. Ñu koy gërëm bu baax. Sëriñ bi nee na mu ngi lay sant di la gërëm ci say taxawaay yu am solo. Bu ko defee kon sëñ Moustapha Diagne mi nga xam ne ci administration CM Gaynde Fatma la mu nekk, Représenté fi honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, moom it feeñ ci sa kanam, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant. Kon ñu jébbal kàddu gi Serigne Ibnu Amar Ibnu Serigne May Amar, bu ko defee moom it mu defal nu ab tënk ci waxtaanee dund gu barkeel nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Dior Amar def ci kaw suuf. Sëriñ bi kon bismillah.
Bismillah, walhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci teew gi nu teew ci bis bii nga xam ne Sëriñ Afia moom Sëriñ Mbay Amar moom Sëriñ Ibrahima Joor moo ko jagleel maamam di sunu maam Sëriñ Ibrahima Joor Njaarnde. Mu sàkku woon it nu waxtaan ci waxtaan woo xam ne day mën a jariñ mboolem ku fi teew, waaye muy waxtaan woo xam ne bu nu ko waxee nan ko war a waxe dana doon lu gudd. Faaw nu tënk ko, waaye faaw ñu jël ci loo xamante ne nii moom lañ jàpp ne dina jariñ lépp sax mën naa jariñ, ndax waaju baax ay jaar-jaaram lépp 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 ay njariñ la. Bala noo sori nanu jagleel nuyoo kilifa yi fi toog yépp ni ko Sëriñ Bass waxe, sant leen lool, gërëm leen, te tuutal sunu bopp lool itam ci sunu kanam, ndax it di wax wax ju mel nii ci ñii xam nañ lépp. Xanaa nu jël ko rekk, xanaa nu jël ko rekk, te lu ci njuumte ñu jéggalu ko, waaye li ñuy wax ñu nu ko gën a xam a ngi nii toog, kon ñu ngi jéggalu loolu. Bu ñu dee wax ci Sëriñ Ibrahima Joor, dañuy tàmbalee ca la sëriñ bi wax ne nabbahtukum maan ala kaddin badali qabla an ara ridan mu abada. Sëriñ bi dafa wax ne Ahmadu Sëriñ Tuuba, mboolem yéen ñii ñépp maa ngi leen di fàttali coono bu ma jaar, coono bu ma jaar bu metti lool, njëkk may yegsi ci ngërëm lii nga xam ni duutul tàggoog man ba àjjana, ngërëmul abadan la. Li ñu bëgg a wax mooy sëñ Ibra Joor Njaarnde, loolu dafa dëppoog moom kepp, dafa sonn lool ci am diine, dafa wër jaar fenn fu nekk ndax suñu boroom dëppale ko ak li ko yëkkati. Dinaa wax ne mboolem ku baax def nga ay wër ndax nga dajeeg Yàlla. Dinañ ko tàmbalee ci suñu royukaay, suñu yaakaar àdduna ak alaaxira, Sëriñ Tuubaa. Wër na fu mu yaakaar ne ku baax la, fu mu yaakaar ne ku baax la, dem na fa liggéey foofa ba am ngërëmam, jàll ca keneen ka ca des. Moom kat moo wax ne am naa ngërëmul sëtub yonent bi ñuy wax Abul Hasan Ashazali, maa ko liggéeyal ba mu gërëm ma. Man maa liggéeyal sëtub yonent bi ñuy wax Cheikh Ahmadou Tidiane, maa ko liggéeyal ba mu gërëm ma. Lii lépp Sëñ Tuubaa ko wax ngir teg nu ci yoon wi ñu war a jaar bu fekkee dañuy sàkk lu baax. Moo waxit ne am naa ngërëmul sëtub yonent bi ñuy wax Cheikh Abdul Xaadir al Jeylaani, maa ko liggéeyal ba mu gërëm ma. Am naa ngërëmul xulafaul arbaa, ñeenti xalifa yi nga xamante ne ñoo ñëw ginnaaw yonent bi, kenn ku ci nekk am naa ngërëmam. Am naa ngërëmul Seyduna Aliyu, liggéeyal naa ko ba am ngërëmal. Am naa ngërëmul Seyduna Ousmane, liggéeyal naa ko ba am ngërëmam. Am naa ngërëmul Seyduna Umar, liggéeyal naa ko ba am ngërëmam. Seyduna Aboubacar Sadiq, Liggéeyal naa ko bam ne ma jërëjëf ba ñu gërëm ma. Mu mujj wax ne léegi sax li gën a gàtt, man de ku ma gërëmul sallallahu alayhi wa sallam far na ma gërëm. Kon nag gis nga ne moom xëyul xëy rek ne maa ngi nii, dafa jaar nii di dem, di jaar nii di dem, di jaar nii di dem ba raw ñëpp, ba lépp daje ci loxoom, muy kilifa ñëpp. Kon nag woote bisub sëñ Ibra Joor, nun li nu ci jàngat, danoo war a jëme ci nu bëgg la mu bëggoon, jéem a jaar ci yoon wa mu jaaroon, te yoon wi dong it la jaar, yoon wi dong it la jaar. Xam nga ne ñépp xam nañ ne sëñ Ibra Joor mi ngi njëkk a nekk ci Alaaji Malick Si, ci la jële werdu Tijaani, di ca liggéey la mu liggéey ba am ngërëm, waaye muy wër ne Yàlla rekk la moo ko yitteel. Li ma wax ne sëriñ bi doon na wër mooy tànkam yooyee. Ba mu ci jógee ci la ñëw ci Sëriñ Touba, jébbalu nekk ci moom. Loolee nag ma ngi ko defee, am na ay taxawaay, nee nañ fii la, nee nañ fii la, nee nañ fii la, waaye man bi ma gën a jàpp, man gànnaar la jébbaloo. Ma de loolu laa gën a jàpp. Waaye itam terewul it nag duñu dañuy bàyyi lépp nag, ndax lu weesu la rek ñu ciy nettali, te lu baax dong lañ ci jublu. Bi ma waxee ne nekk na ci Alaaji Malick Si, nekk fa ci ngor, nekk fa ci bëgg lu baax, moom fu mu mas a nekk, moom fu mu mas a nekk, moom sëñ Ibra Joor mi ñuy waxtaane, dafay def li man lépp, féete fa léppam, ndax mu am fa Yàlla. Da koo jàppoon ak fukki loxoom, tudde ne yaayam doom, tudde ne yaay Alaaji Malick doom, tudde ne Alaaji Malick doom. Lii lépp rek ngir xamle ne ba mu nekkee foofa ci tarixa tijaaniya, def na fa lu mu mas a mën lépp ndax mu làq foofa ngërëm. Bi mu demee ba war a ñëw ci sëriñ beet, nañu xam ne 1904 la jóge fii Njaarnde, laxas ne fu sëriñ bi nekk dana ko fa fekk. Bis boobee jar naa bàyyi xel ci nun, jar naa màggal. Mooy sax nag li gën a rëy ci nun, bis bi mu dajeeg Sëriñ Touba. Fii la jóge dox dem gànnaar, ànd ak ñam àndal, te moom ba muy dem doomi soxna la woon yoo xam ne taxul sax doole ji néew, taxul sax doole ja bari. Dox na dox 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 dox, yéene may ko ne fu sëriñ bi nekk dana fa nekk, ànd ak ñam àndal jëm gànnaar. Way wu njëkk wa daanañ wax ne diggante xaraaray ak jaraaray ñaari dëkk lañ ju nekk gànnaar. Ku xam jaar-jaari sëriñ bi gànnaar, ñaari dëkk yooyu danga ko fa dégg. Ñaari dëkk yooyu fa la demee ba tële, mënatut a dem. Bi mu demee ba tële, taalif na taalif goo xam ne tawassul la, ndax Yàlla jële ma ci coono bii ma nekk, ndax man damaa bëgg àgg, damaa bëgg àgg, waaye sama yaram mayetu ma ma dem, sonn naa, amul dara dara dara, benn pexe bu mu des mu dal di woo Serigne Touba ci ay bayit yoo xamante ni lu ñu xam la, xam naa tënk gee tax, waaye bokk na ca lu gàtt-gàtt, ma nga naan ko: yaa cheikhana yaa Ahmadu almbakiyu, yaa man tafuuqul jiila yaa waliyu. Dégg nga de, woo na ko ne ko yow sunu sëriñ, yow Cheikh Ahmadou almbakiyu, yow mi nga xam ne amoo maas, amoo maas, yow mi nga xam ne yaay waliyullaahi, maa ngi nii di la woo, dama tële, dama tëcc, yow moomu dong laa jëm si. Nee nañ foofa, nee nañ foofa ñaan nga nangu na, nee nañ foofa ñaan nga nangu na. Am na ku ko fa fekk ku yore gileem, mu dem fa sëriñ ba. Ba mu ko fa fekkee, la ko sëriñ bi wax, nun ñëpp nan ko bàyyi xel. Sëriñ Touba nee na ko fii ku nu fi fekk nekk nga ci lii nu nekk. Saxal na ko ne ko moom foofu murit la bu ñëw ci moom. Ba muy demit nekkul woon ku réer, Nekkul woon ku ñàkk a jàng, nekkul woon ku ñàkk a xam li sëriñ bi nekk, te mooy tasawuf. Dunduk tasawuf da cee dund bu baax a baax a baax ba xam jaar-jaar yi. Waaye sëriñ bi mooy ki nga xamante moo faw xa ñépp, mu bàyyi lépp dem ca moom. Képp koo xam ne yittewoo na jaar-jaar yi Sëriñ Touba ak ku mën a doon, da nga gis, da nga dégg Sëñ Ibra Joor, da nga ko gis ci mbind yi ay yooni yooni yoon. Gis nga ne sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana am na nettali bu yéeme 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 bu mu nettali diggante Serigne Touba ak Ahmadou Boudi, te mooy ba sëriñ bi yónnee maam Ibra ngir bëgg a xettali kookee Ndar, ne ko demal wutal ma téere bu ñuy wax almawaahib aladuniya, foo ko mën a wute ji na nga ko wuti andil ma ko. Tey na nga xam ne nag ba muy ñëw daa tële, waaye sëriñ bi ab defaram daa gaaw. Ba muy ñëw daa tële ba mënatut a dox, te sëriñ bi bi mu ñëwee da ko ne demal wutalewaat ma téere bu ñuy wax almawaahib aladuniya, nana la jaral dem ba Ndar. Mu di ko wër di ko wër, ñëw ba Ndar, duggaat biir gànnaar, di ko wër di ko wër ba yegg ci ay kër yoo xamante ne nii ku ñuy wax Ahmad Budi moo fa nekk, ku di ko baax. Mu jàdd fa ne ko man de sëriñ bi damaa yónni téere boo xamante ne nii wër naa ko wër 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 awma ko, te nag tiisoo naa delluwaat ci Sëriñ Touba naan ko awma téere boobu yi, ndax amoo ma ci, ndax doo ma ci dimbali fenn fenn fenn, wala nga xam ma tegtal ma fenn fenn fu ma mën a jële ci téere bi. Waaye kooka dal di jóg ci saasi, dal di jóg génne téere ba ak ñaari xaajam, dal di koy jox sëñ Ibra Joor, ne ko boo demee sëriñ bi ne ko téere baa ngi nii, dama koo def addiya. Ku jël Irwa u Nadim bu sëñ Mouhamadou Lamine Diop, da nga gis taqalee ca nekk yépp ak téere ba ak sëriñ boobee nga xamante ne ni dafa bëggoon a am darajatul mushahada, dem ba jàkkaarloog leeri suñ borom tabaraka wa taala, waaye mënta fexe ba am ko, mu def nu nekk amu ko. Te sëñ Tuubaa xam na li xew, xam na ne kee li muy wut mënu ko am, te moo ko mën a xeetli, moo tax mu yónni taalibeem bii, te xam na ne bu ko yónnee dana fa jaar. Ba mu fa jaaree mu jox ko loola, daldi ne ko damaa bëgg nga jot lil muy nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa bëgg nga jot lil ma sama nuyoo bi Cheikh Ahmadou Tidiane, wax ko lim ko bëgg a wax lépp. Ba mu yegsee la ko sëriñ bi daal di tontu ko ci ni lii nga bëggoon te di ko wut suñ boroom jox na la ko. Mu daal di dem delluwaat joxaat sëñ Ibra Joor téere ba, joxaat sëñ Ibra Joor leetar ba, mu yotiwaat ko Ahmadou Budi boobee. Sëñ Ibra Joor nee na bi mu ko joxee leetar ba jóge ci sëñ Touba, booba la soppi ko woon doonaat meneen Ahmadou Budi mu bokkut ak booba. Loolu nag nitu kese mënu koo wax, nit ku xam la ko sëriñ bi xamal dong moo mën a jàkkaarloog Basiiru mi ne am na lu nekk ci moom. Te sëñ Ibra Joor ci lañ dégge loolu, mu ne Ahmadou Buddi ba ma ko joxee lettre ba, ma Ahmadou Buddi ma ma joxoon téere ba bokkut ak bi mi ma jox lettre bu Sëriñ Touba bi. Te it nag bi mu demee bay faatu, bu nu téere ba yëkkati woon danañ ci kii, bu nu téere ba yëkkati woon nekk na Sayyidu Saadaati, sangub jamonoom, moom Ahmadou Buddi ba muy faatu, Sëriñ Tuubaa mi dong nga ko wutal. Am ay leer yu doy ba sëriñ bi nee na képp ku may werante de, képp ku werante man maay kan ci Yàlla, booba laajoo Ahmadou Buddi mii jëm àllaaxira. Te booba am na wilaaya gu mat sëkk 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 di Sayyidu Saadaati. Kon nag loolu yi moo doonoon yoonu gànnaar wi ak yeneen yoon. Sëriñ bi da ko daan yónni, sëriñ bi da ko daan yónni ci wàllu xam-xam. Daana ko yónni ay téere barab sàngam, ne ko demal nga gas ko suul ko foofu. Def na ko ay yooni yooni yoon. Daana beroog moom di ko wax loo xam ne moom dong moo koy wax. Boo tàggu bi mu ko mujj a tàggu, tàggu bi mu ko mujj a tàggu ci njaareem, moom sëñ Ibra Joor da ko ni Ibra Joor ba gaaw ba. Yii yëpp du yoo xam ne yu ndaw la.
Ibra Joor ba gaaw ba. Gaaw ba nag gisaatu ko ci àdduna ci saayir. Ñi nga xam ne dañuy gëstu diine nee nañ takkusaani àdduna, takkusaani ajjuma la àddunay tukki. Bët set di gaaw, ndax du gaaw boobee la ko sëriñ bi wax ab Ibra Joor ba gaaw ba? Ah kay, yaakaar nañ ko lool. Boobu rendez-vous yàlla nañ ci suñu borom boole nu ànd ak moom ci kanam borom Touba, ndax kan moo ko wax Ibra Joor ba gaaw ba te gisaatu ko fii ci àdduna. Faw danañ ko gis àllaaxira noonu moom. Kon nag Sëñ Afia, noo ngi sant Yàlla, ndax dara gënta màgg, dara gënul te dara gënul nuy waxtaan ci borom bis bi, bis yëpp, bis yëpp, bis yëpp, bis Sëñ Tuubaa yëpp. Ka tax ñu woote ko moom lañ fa war di waxtaane, moom lañ fa war di waxtaane, ndax nit ñi di ko xam bu baax a baax a baax. Kon nag ku jëfe woonu taalibe la. Bi mu ñëwee, bi mu jëmee gànnaar 1904 boobu, ba muy dem ma nga batale doom ju war a am ginnaawam, ñu koy wooyee Sëriñ May. Sëriñ May moomu Xaadim Rasuul la tudd. Damaa bëgg a wax ne bi mu ñëwee ci sëriñ bi la sóobu. Am na Maam Jaara, Xaadim Rasuul, Sëñ Afiya, Sëñ Balla Coro. Dafa mujj itam waa këram ñépp mu féetale ko sëriñ bi. Sëñ Afiya mii doomu Maam Ibra Joor dañ ko tuddee, moom rekk ci Sëñ Gaawaan, rekk ci Sëñ Tuubaa, moom la ko Maam Ibra Joor tuddee, moom la ko Baye Mbay mi tuddee. Lii lépp mooy kon moom sóobu na ci yoonu sëriñ bi ba dem ci ba jeex tàkk. Ginnaaw ba la ko Sëñ Modou Moustapha Mbacke toxale Njaar nde, mu ñëw Mbàkke. Ba mu ko toxalee itam ndigal rek la, ndax foofa moo bu dee bakkan rek, bu dee bakkan, bu dee wàllu bakkan, foofa la ko ceex gi siiwe lool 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 lool, Kajoor gépp topp ko. Muy yónnee diggante Njaaréem ak Kajoor, ñi àndoon ak moom ñëpp daanaka kenn ku ci nekk nee na la sa maam Sëñ Ibra yónni na ma ci sëriñ bi ay addi ma yoti ko. Ñu baree baree bari mën nañ la ko wax. Nga xam ne bi mu nekkee Kajoor, bu dee topp bakkan képp foofu la topp, foofaa gën ci moom fuuf. Waaye gis nga ko, Cheikh Moustapha bi mu ko joxee ndigal la bàyyi Kajoor ak lépp ñëw, mu ne ko fan ngay dëkk? Mu ne ko fii ci Mbàkke gii, Sëñ Modou Moustapha moo ko fi indi. Bi mu ko fi indee itam, la taxoon sabab ba nañ ko nettalee, woote bi daa jege, woote bi daa jege. Ñaari fan ñett Sëñ Modou Moustapha woote ko, ñaari fan ñett mu woowaat ko, ñaari fan ñett mu woowaat ko, ba yàgg mu ne ko faral ñëw tuxu. Lu mën a am Kajoor bàyyi na ko fa, ñëw wuy si woote Cheikh Moustapha. Sëñ Ibra Joor ku amoon gis-gis la lool lool lool. Boobee ba tey ji dëkk bu mu mas a sanc, dëkk bu mu mas a sanc, làmp yaa nga fay tàkk, day jàkkaarloo ak nit. Suñ borom mayoon na ko lool de. Mu ne ko yow mii lii mooy sëg mujj. Day ñëw ci barab ne barab bi nii lay mujj mel. Ay barab bi barab bi barab wax na ko, ay niti niti nit wax na ko. Ku yéeme woon la itam ci wàllu gune, ndax itam dañoo wax ne am na taalibe Maam Paate. Maam Paate xam nga nelaw na ci Njaareem 1922, Maam Ndonga nelaw ca Kajoor. Ñooñu ñooy ay magam yi nga xam ne ñooy ay kilifaam, ñoom la Sëñ Tuubaa bokk seexal benn. Ñu baree bari sax duñ leen xàjjee, duñ leen xàjjale ñoom ñett ñooñu. Mu des seen ginnaaw ak njaboot gi. Am benn taalibe boo xam ne dafa ami jafe-jafe ca Ndakaaru, daw ñëw fii ci Mbàkke ngir làqutu ci Sëñ Ibra Joor. Sëñ Ibra Joor a nga Oquba, moom la mujj a sanc, moo fa la mujj a fanaan, fa lañ ko jëlee yóbbu ko Touba. Bi taalibe boobee ñëwee te tubaab yi ñëw di ko wër, taalibe ba la ko indi moon dafa am ku sàcc ay daal jaay ko ko, te xamul woon ne daal di sàcc la, ñu di ko wër, mu ñëw làqu si fii ci Maam Ibra Joor. Bismillah. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Li ma bëgg a xamle foofu mooy sëriñ bi ci boppam, borom Touba, buñ nee tubaab da koo jàppit, na nga xam ne du dara lu dul asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Ab secret suñ borom la dong moo taxoon mu ànd ak tubaab yi. Nde ñii ñu ànd ak moom, ñii ànd ak moom kese, tubaab yi mënalu leen dara, waxuma laa nag moom. Bi nga xamante ne nii ñëw na te di ko seet si, te ñu ne ko sëriñ baa nga Uquba, tubaab bi war aw fasam am ku mu àndal. Bi mu ñëwee ba jub maam Ibra aku fasam, nii la def ci suuf si, sànni ko ko, tubaab ba ne fàtt ci suuf di xalangu, di xalangu, di xalangu ba yàgg mu ne ko ndax mu wax ki mu àndal ne ko ndax dangaa soxla ñaanu wolof, loolu la ko noonu, loolu ñëw ci nettali bi. Mu ne ko waaw waaw. Mu dal di jëlum ndox ne ko naanal. Mu dal di jël ndox ma naan ko, dem fële naan xaba ba sow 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 sow, dogo daal di ñëw ci moom, daan ne ko boo waxal ma sëriñ bi ne ko lii ma dal moo ma ko teg, waaye nee ko man jëm siwuma ci moom, dañ maa yónni. Dal di koy wax yónneen ba. Waaye tubaab ba ba mu fa daataan jóge, dafa fasanteeg moom wëllëre, ne ko yow moom maa ngi fasante ak yow wëllëre. Mag ñee ko nettali lu leer la. Booba bokk na ci ñi fi nekkoon te nekkoon ci kër sëñ Ibra Joor gi, bàyyi xawaas ci ñi farawoon tuut tànk. Mu ne ko saa boo ñëwee del ñëw ci boulangerie ba, ma lay jox mburu saa su nekk. Loolee moo mujj ca kookee ak tubaab boobee. Dama cay tànn benn dong, ndax faaw ñu jël ci xarbaax yi, faaw ñu jël ci jaar-jaar yi, faaw ñu jël ci yittewoo gi mu yittewoo diine, faaw ma jël ci ni mu fonke woon ay mbokkam ak ni mu leen taxawoon. Kon nag damaa defe ne xanaa teenoo yem foofu rek, te su beneen yoonee ñu jéem a yaatal bu baax a baax a baax ci mbind mi bu ndax dégg naa, dégg aw ma dégg naa sëñ Omar mi yaatal na ci wàllu bind. Ku jëloon téere boobu wax ko sax, macha Allah, lépp la ca def. Waaye waxoon naa itam sëñ Afiya, bu fekkee xam nañ ne rek sëñ Aliou ngi ñëw, kon du ma jël kàddu gi. Waaye gis nga tam tàmbali nañ ba noppi, mu ngi doog a yegsi. Bu jëloon wax ci maam Ibra dana wax lu rëy rëy rëy. Kon jërëjëf, te ma yemale foofu kon ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Point rek nag kese rek bala may dugg ci mbokk gi, maanaam sant seen cant ak yooyu. Sëñ Ibnu dafa junj ñaari point yu nga xamee ni dafa am ñu bari xam seetlu wuñ ko waale ci biir voyage su maam Ibra moom bi muy dem Sarsara. Ndax bi mu demee am na bayt yi mu def: yaa cheikhana ya Ahmadul Mbakki, yaa man tafaxul yiila, yaa wali, yaa man xafista kulla man bi ka raja lillahi fii daare ni kurbi farrija. Nan jël phrase bu mujj boobu, lillahi fii daare ni kurbi faraja, mooy yow mi nga xamee ni maanaam sens bi mooy yow mi nga xamante yaway wattu, yaway aar képp ku la yaakaar, Yàlla na nga ma fajal sama njàqare fii ci àdduna ak ci alaxira. Mooy maanaam bayti bi sëñ Ibra Joor def. Waaye Seexul Xadim ci at ci même woy boobu ci la defee xasida boobu mu ni: inna lasina ila sarsara xat xasadu ziyarati faaraqu daarayni aw zara. Kalima ziyarati faaraqu daarayni, kon ñi nga xamee ni ñëw nañ fii pour certainement di ma siyaara, tàggale leen yàqare àdduna ak alaxira. Kon maanaam tontu bi mooy loolu, da ko tontu boobu la def maanaam baytu boobu. Beneen bi des, yónni bi ko Seexul Xadim yónni Saint-Louis, Ndar, benn téere bi ñu xam Maadu la dunya, ba mu jaar ci Ahmad Ibnu Budd mi nga xamee ni nitu Yàlla la woon bu nga xam kenn wérantu ko, ndax nitu Yàlla moom ñoo xamante seen biir ko li xamee nag jàllo xamante seen biir diggante bi. Ba mu waxtaan ak Maam Ibra ba génnee téere boobu di ci ñaari xaaj jox ko Maam Ibra, jël ko fekk Seexul Xadim ci Sarsara mu soonu. Ba mu ko seen dafa jóg jox ko téere bi. Mahamad Amin Diop ci Irwa u Nadim moo nettali xisa boobu. Nee na Cheikh Ibrahima Dior nee na: wa farihtu bil kitaabi, bég naa ci téere bi, waaye nag wa fariha fiya Seex, Seex it bég na ci manul farxatan aksan min farihti bil kitaabi wal muhdi. Mbégte mu nga xamee ni moom mi Seex Xadim Li mu bég ci man moo ëpp mbégte mu bég ci téere bi ak ci ki ko jox téere bi. Kon Cheikh Ibra Dior moom valeur boobu ci moom, dafa naan kon moom kenn mënu ko fay, wax dëgg liggéey na. Léegi nag loolu rek laa doon maanaam dolliwaat ci li wax ñu njëriñ am njëriñ ji nga xam ne moom la sëñ Ibnu wax sànq. Dafa ne histoire Cheikh Ibra Dior moom suñ ko toppee ay fani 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 fan man koo ca du jeex. Defe naa sëñ Afia ñi ngi lay sant di la gërëm, mbokk yëpp fa tabaraka ñi ngi lay sant di la gërëm, ndax bu leen fàtte ni cosaanal mbokk yi, surtout nag li ñu tudde Darmanko, mooy lii dong boole mbokk yi ñu nekk benn baat. Ndax bu ngeen xoolee histoire ca Madinatul Munawwara, ca kër Abu Ayyub al Ansari, li ñu tudde uxuwa islamiya, maanaam fraternité islamique, mi ngi am suñu kër maam boobu di Darmanko boobu di Abu Ayyub al Ansari. Première fraternité Yasriba ca Madina la jëkk amee. Deuxième fraternité entre Sofia mi ngi amee Njaarnde, entre Cheikh Alaaji Malick ak Cheikhul Khadim ak sunu maam Gumba Binta ma xam ne léegi moom la ñu fekk woon foofa, mu nekk deuxième fraternité. Comme que nag mbokkoo googu maanaam mooy li nga xam ne maanaam moo ñu li mag ñi soxla woo, ndax borom bi moo wax ci alxuraan yi ñi nga xamee ni ñi ngi jokkale mbokk yi danaa leen yóbbu àjjana, danaa guddal seen fan, mais ñoo koy dagg danaa dagg seen fan yi yóbbu leen safara. Kon nag ginnaaw nga xam ne mbir mi mbirum mbokk rek la, mbokk yi su ma ko waxee innamal mu'minuuna uxwa, jullit ñëpp ay mbokk lañu. Daa am nag mbokku deret, mbokku deret mbokk la, mbokku dëkkandoo mbokk la, même su dul jullit sax waaye yéen a bokk dëkk mbokk la, mbokk bi nga xamee ne aussi yéen a bokk diine mbokk la, mbokk bi nga bokk tarixa mbokk la. Ci ñoom ñëpp tey teersoo nañ fi, mbokk yoon moom la Yàlla soxla woo. Ca nag bu leen fàtte ne suñu borom bi mu ne na ngeen ma ragal man Yàlla, lu mu ca teg wal arxaama alla si tasaluna bi, maanaam alla si tasaluna bi wal arxaama, ak mbokk la ci teg. Li Yàlla gën a fonk mooy ragal Yàlla, li mu ci teg mooy ak mbokk. Ci lii ak mbokk dong la. Defe naa ne mbokk yëpp ñu ngi fi, waa kër Maam Gumba Binta ñëpp ñi nga xam ñoo leen fa war a teewal. Waaye nag maa ngi wax aussi ci turu sëñ Mbay Amar mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Ibrahima Dior ca Bayax, moom yaramam moo ko mayoon mu ñëw, waaye nag sëñ Afe mii moom la jox ndigal li ñu waxtaan ci moom ba sëñ Afe defe ko na mu ko bëggee fa tabarakallah. Kon ñu ngi koy sant moom sëñ Afe di ko gërëm ci li nga xamante ne sunu mag jooju di sëriñ Mbay Amar di doomi sëñ Bassirou Amar ca Njaande, nga xam ne moo taxaw taxawaay Ibra Dior tey, ndax mooy mag ci sët yi. Sëñ Afe def ko ci ndigalam tey, wax ko def ko ni mu ko war a defee, nu nekk di arakam, kon moom rek la mën a sant. Tabarkalla sëñ Afe, ko ñu ngi lay def, ñu ngi lay sant di la gërëm. Mbokk yëpp fa tabar kontaan nañu tey. Waa kër gum bi comme ni ma ko wax, maamam sëñ Xaadim mi ngi nii tey, waa kër sëñ Aliou ñu ngi fi, waa kër maam Paate ñu ngi fi, waa kër maam Omar ñu ngi fi, waa kër maanaam Ibra, maam Ibra Dior mi xam ne moom la ñu ngi fi. Kon mbokk yëpp ñu ngi fi, kenn desul fa tabarkallaahu. Kon nag di sant aussi mbokk yi dëkkandoo yi. Defe naa ni yonent bi nee na sunu borom damay dénk ci dëkkandoo ba ma yaakaar ne su ma fa jógee moo may doon, waaye na dëkk yi fay nañ naar bi xorom si, ndax kenn desul, ñoom ñëpp ñu ngi fi, sonn nañu pour bis bi mel na war a mel. Ñëpp ñëw nañu, taalibe yi fa tabarakallaahu ñëpp ñëw nañu, ku nekk def nga la nga war a def. Defe naa ne kon lii ku ñu koy defal muy sëñ Ibra Dior jar na ko, ndax sëñ Ibra Dior ku nekk xam na liggéeyam, yaakaar naa ni kenn wérantuwu ko, comme ni ko sëñ Ibnu mi waxee. Ku nekk xam na ni dafa sanc ay dëkk avant muy dem. Soo demee ca Kajoor, dëkk bu ñaan Tawfeex moo ko sanc. Nga ñëw fii dëkk bu ñaan maanaam Daaru Salaam, nga ne fi Uqba Daara mi ngi nii moo ko sanc. Kon dafa liggéey ci côté bu nga xamee ne côté àdduna la, maanaam ça veut dire li nga xam mooy teraange àdduna bi ci doos tooñ loola léew nga dunde ko, nga ñaq dunde sa ñaq, daf ko liggéey jàngal ko ak njabootam. En même temps nag wàllu diine ji, wàllu turux sofiya, wàllu islam bi, wàllu fiq bi, wàllu mbokk yi, lépp maanaam dara desut, lépp dafa liggéey na ko. Kon sëñ Afia nag ginnaaw yaa ngi dekkal nag cosaanal maam yow tam yal na Yàlla guddal sa fan, guddal ko mboolem ñi nga xamee ne tey ñi ngi jaar ci maanaam liggéey bu mel noonu. Ala kulli xaalin, kon daal su ma bëggee wax mooy wax ji heure bi day war jot, ndax timis yi mi ngi jot. Kon maanaam guddal gi sax xañ na su fekkoon temps mooy nañ ko daañu gën a yaatal, ndax defe naa ni tabarkallahu bis bi moom bis la bopp, kenn du ko fàtte ba yomal xiyaam, ndax ñun ñëpp suñu xalaat xalaatu ko woon. Am na maanaam ko doon sànq sama xel ci léegi ci la dem ni sëñ Afia moo ko jëkk a xalaat, wax dëgg Yàlla def ko tudde ko sëñ Ibra Dior, kon kenn mënu ko fay wax dëgg Yàlla. Waaye nag defalu ko boppam, da koo defal moom famille bi rek, ndax dafa ne lu mu def defal na ko léegi waa kër sëriñ Amar ki nekk ci bopp bi, sëriñ Mama Amar mi nga xamee ni ñëwoon na fi pour maanaam nga gërëm sëñ Afia ci liggéey bu rafet bi muy def. Waa kër sëñ Bassirou Amar mi ngi fi, de sëñ Aliou mi di man mi di ñeneen. Waa kër sëñ Aliou mi ngi nii comme wax naa ko, ak waa kër sëñ Ibnu ñëpp ngi nii fa tabaarakalaaw. Mbokk yi, kon nag sunu xol sedd na tey. Lii daal nanu ñaan sunu borom bi dimbali ñu ba lépp lu nga xamee ni soxla waaye indi woon na ko fi, Yàlla faj soxla soosu. Lépp lu nga xam ne feebar la mbaa mbas, yal na ko Yàlla teggi. Lépp lu nga xam ne yar la nag ci xele yi foofu nag, xam naa boo demee sëñ Aliou xañ ñaan mu dana ci laal foofu.
Mooy yar bi nga xamee ni xaqiqatan bu nu ko sàggane, ndax diine am na ñu ko jëlal paar, am na ñoo xam ne ñu ko bëgg asaf mu jax. Nu nuy def na ba sunu doom yi tuuti yi, sunu tuut tànk yi, ban fu nuy jaar ba téye leen ci islam bi, téye leen ci diine ji, téye leen ci mbokkoo gi, téye leen ci bëggoo gi, jàmm ji, salaam yépp, nu def ba téye ko. Loolu nag ba tey la solo bopp war nañ ci tirer attention toujours, ndax yéen wax dëgg Yàlla amul suñu doom yi ci it nag ëllëg ñoo nu fi téye, xamal nu, téye nu li ñu jàngoon, ndax noo fi war a téye di maanaam cosaanal maam yi, ñoom itam ñu war noo téye suñu cosaan ëllëg ñu yóbbu ko, ndax dañoo xam taarix, histoire yo darisul maadil insaan wa yaquluna huna waqafa salaf wa min huna yajibu an nasiru fi ma baad. Histoire dafay jàngale la jàlloon ca maam ya. Dañuy wax ne maam yi fii la ñu yem, fii leen war a commencé ñun yokk pour ëllëg keneen def ko keneen ba yomal xiyam. Kon ñu ngi leen sant leen gërëm, tabarkallah, jotaay rafet na, so xol yi sedd na, yal na nu Yàlla jàppale ci dara ki ñu doon bis bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndax ñu mel ne yéen génnuñu daara yi, génnuñu jumaa yi, kon faaw ñu am ay mbokki taalibe yoo xam ne ñoo ñuy teewal foofa, bu ko defee ñuy mën di lijjanti yittey daara ji ak yittey jumaa yi. Sëñ Mor Ndiaye, conseiller économique, social et environnemental, mu ñuy jox kàddu gi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp. Sëñ Afiya, maa ngi lay nuyu ak mboolem njaboot gi yëpp ak mboolem kilifa yi teew. Jiite ci nuyoo bi nag ak siyaare bi xalifa général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëñ Basiiru. Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko lool, ànd ak wérle ak nun dongo yépp ci barke Sëñ Tuubaa. Di sant Yàlla bu baax nag ci jotaay bi ma fekkee, di julli ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax bi bis kat kuñ ko yëgal, bu ñu leen yéen lañ lay jàmmi àddina ak àllaaxira, nga war koo nangu. Ndax bisub jàmbaar, lu jàmbaar lislaam, ndax jàmbaar dafa yaatu, waaye jàmbaar lislaam, ndax kàddu yu seere fii ci moom rek te dugguñ ci biir waxtaan wi, dana sëkk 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 yar ak mën si yar sa njaboot, doy naa topp nga war a topp, war a xam na nga ko war a toppee. Kon lii ku ko fekkee war nga am loo ci takk, di ko jëfe yow sa bopp, di ko doxee na nga war a sa diggante sa kilifa, fex sa njaboot jaar foofa. Ndax ku bëgg lu baax kat da ngay fexew yoon baax. Kon sëriñ bi jërëjëf. Lii moom kilifa yëpp bëgg nañ ko, muy kilifa lislaam bu woo njaboot gi ci diine lislaam, mooy kilifa àdduna. Ndax ku mel ni président de la République, son excellence Macky Sall, suñu borom tabaraka wa taala dogal mu jiite réew mi, kenn gën a bëgg ko réew mi tege ci yoon, jub, juble, nekk benn, ànd liggéey di jaamu Yàlla. Loolu moom bu ci waat desoon ñeme naa ko ni kenn gënu ko bëgg. Jàmm rek la bëgg, yar njaboot gi. Te yéen kilifa yi ne ci kanam di woote bis yu mel nii, di fàttaliku liggéey mag ñi fi jaaroon, ndaw ñi mën cee nàmpe. Loolu ku koy def moom ko defal ak mboolem koy jàppale. Sëriñ bi jërëjëf. Xam naa kàddu yi mun a gudd ndax dama bett sax, waaye may gërëm ñëpp, leen sant, di ñaan Yàlla ñu tey waxtu yu déwén yu bare bari, ànd ak fekkee ak tal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara. Sëñ Xaadim, ñu ngi ziyaara bu baax, di ziyaara ñëpp, di nuyu mbokk yi. Sëñ Afia di wax ni wax ji li ma fi fekk rek, Ibnul Arabi wax ko, dafa mel ni jàngale bu leer naññ la. Waaye nag dafa am loo xam ne jàpp naa ni bu ay nit dajee ci jamono yi ñu toll, dañ ko war a waxante muy responsabilité mu leer nañ. Moo di ni sëñ Ibra Joor mii ñuy waxtaane di waxuk baaxam, sëñ Ndonga noonu la mel, sëñ Paate noonu la mel, sëñ Daaru Asan noonu la mel, Cheikh Issa Diène noonu la mel, junni junni nit ñoo xam ne ni Cheikh Ibra mii mel, boo ca demoon loola nga fay fekk.
Loola tëbul rek cëppeelu fii. Dafa am nit ku Yàlla indi dimbalee ko jamono, muy Cheikhul Khadim. Mu jël loolu sol ko ci ñooñu ñu mel noonu. Maanaam loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Du aw sant, du cosaan, du aw jàng, du jaamu Yàlla. Lu Sëñ Tuubaa dimbalee jaam ñi la. Loolee nag muy lu baax, nun ñi ci bokk xam nañ ko, dongo yi xam nañ ko. Kenn ku ci nekk ci noonu mas ngaa toll diggante boo xam ne la la fa génne du aw jàng, du ay mbokk, du ab docteur, mais ndimbalal Sëriñ Tuubaa moo la ci génne. Bis bu ne loolu ñu teg ci suñu bët. Kon bu ñu demee ba loola ñu bëgg koo soppi ay léeba ki lupp, noonu danoo war a fàttali nit ñi ni leen Cheikh Ibrahima mi ngeen di waxtaane, li nekk ci moom ka ko ci def mooy Cheikhul Khadim. Mbaax googee nag mi ngi fi, te dëgg-dëgg nun bokki taalibe murid yi mel na ni loola lam nu waroon a jaral jaralatul, ndax am na mbooloo yu dugg ci réew mi yorub xaalis, ñu di leen di dimbalee bitim réew, topp rajo yi, topp réseaux sociaux yi, amuñu benn yitte. Yàlla ñoru leen, yonent bi ñoru leen, lenn lenn ñoru leen lu dul fexe ba yàq xajamal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Te ndaw ñi ñëpp, yéen ñëpp, yéen ndaw ñi surtout, ku ci ne am na ab téléphone smartphone, ku nekk mën ngaa ubbi Facebook, mën ngaa ubbi WhatsApp, mën ngaa ubbi Instagram. Li lu ñaaw li ñuy wax ci Sëñ Tuubaa, loo yaafus yaafus nga weddi ko. Mais dafa am benn attitude négative, passive, défaitiste bu la plupart jeunes murid yi yor, mooy ñun daal Sëñ Tuubaa lan àndal, léegi Sëñ Tuubaa defar na lépp, kuy wax sa bopp nga yàqal. Déedéet, demewul noonu. Ñi ñëw di sikkal yoon wi, ay gone nekk ci yoon wi, amuñu ko ràññee, seen yàq googu mën naa dugg ci ndaw ñi yàq fa dara. Loolu war na koo seetaan. Naka la am murit mën a déggee ci noppam, gis ko ci téléphone am, nit wax lu warul ci Sëñ Tuubaa, mu ni yëng di ko seetaan? Te ku ñu dem sa kër wax sa waajur lu warul, nga xeex ak kooku. Loolu man lay wax ndaw yi ni leen yéen ñëpp ubbi leen ay compte Facebook, Instagram, di déglu nit ñi lu ñu wax ci Sëñ Tuubaa te du dëgg. Lu ngeen yaafus yaafus ngeen ni lii du dëgg. Bu kenn waxee benn junni weddi ko, ñu xam ne lii ay fen la. Kooku benn recommandation mooy def ndaw yi la, ndax Sëriñ Tuubaa li mu indi alxuraan ju set wecc la, hadis bu set wecc la, l'islam ju set wecc la, diine ju set wecc la, dara raxu ci. Te mu ngeen seetloo fan yi, yàqkat yooyu dañoo génne campagne boo xam ni mooy gone yu ndaw yi nekk ci yoonu murit wala ñi topp seen bakkan di feccaka fowaka caaxaan. Ñooñu nag lañ bëgg a wax dugal ci bopp nit ñi leen yoonu murit mooy ñii. Yoonu murit amul jàkka, yoonu murit amul jàng alxuraan, yoonu murit amul topp Yàlla, yoonu murit daal fecc la ak fo. Loolu lañ bëgg a dugal ci boppi nit ñi. Te gisuma kenn ku leen weddi weddi ka ca war. Barki démb bi may def gëstu ci ñoom ci wàllu fecc kepp, imaamu masjidul haramayn, imaamu Makka ci boppam, ñaari imaam yi Makka, maa ngi seen vidéo yoo xam ne ay palais lañ tabax ñoom, ay palais, du jàkka de, du école, du daara, ay palais, palais lañ tabax, di sanc palais yi, woo orchestre, ñoom imaam yow yi di fecc. Waaw, fii bu fi donge yi dee fecc, fële ñoom sëriñ yi ñële di fecc moom, loolu warees na koo bañ a leeral nit ñi ba mu leer ci seen bopp. Sëriñ Touba njuumte am na njuumte bu bari bu taalib yi def. Dañ ñaa Sëñ Touba kenn du ko xeexal. Kenn xeexalul Sëñ Touba, danoo gëm Sëñ Touba muy suñ kilifa. Ka koy song songul Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba lam am ci Yàlla mat na sëkk, dara du ci wàññeeku. La koy fa ko Yàlla war a teg, teg na ko fa, du wàcc. Li mu wax dara du ci tebbiku. Lam wax ci àddina, ni ko sëñ Mourou Moussa waxee, lam wax ma gis ko, lam wax ma gis ko. Kafe gii may naan, li Sëñ Touba wax te gisuma ko, moom laa gën a wóolu ci kafe gii may naan ni lii kafe la. Kon loolu amul werante. Mais nit gor ku bëgg lu baax war sa jàpp lu toll ni Sëñ Touba, ñu koy wax lu ne yow nga ni daal man sama yoon, loolu kenn waru ko nangu. Donc ndaw ñi laay yëgal ni leen loolu liggéeyu Sëñ Touba la, leeral gone yi ni leen Sëñ Touba sunna kese la yor. Amul benn tomb boo mën a critiquer ci yoonu murit te boo fe demee ci ak alxuraan ak hadiis doo ko fekk. Kon liggéey boobu na ko nit ñi sóobu, xamal nit ñi ni leen Sëñ Touba mooy dëgg, sunna si yonent bi kese la yor, amul la ne.
Li ci desit mooy nu am fulla ci ndigali sëñ bi, nu ràññee ko, ndax ku ci jàpp jàddoo na ngay mel, doo am lu ñu critiqué. Loolu mooy message man bi ma bëggoon jàllale ci ndaw ñi, di wax ni sëñ Afia mi itam dinaa ko sant, ñaanal ko, di wax ni modèle la ci ndaw ñi, ndax li ma ëpp ma seetlu ko ci ndaw ñi mooy defe nañ ni soo joxee sa kilifa daraja day wàññi yow sa dara. Bari na ci ñoo xam ne nekk nga seen baay, raw leen, jiitu leen ci yoonu murit, nekk seen kilifa, jomb nañ laa màggal yow, yëkkati teg la ci kaw. Bu ñëwee dañuy kawe kawante ak yow. Sëñ Afia mii nag Yàlla musal na ko ci loolu. Ku ko yilif ku ne cër ba nga war a jox yor jox na ko ba jox na la ko ba mu mat sëkk. Sëñ Baara, ñu ngi jéggul nuyu gis seetlu wuñ loon, ñu ngi lay nuyu itam, di la xamal ni sëñ Afia mii ku mu war a def kilifa def na la ko. Bari na ci it ñu ko yore ci loolu, ci melo woowu, mais am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ni buñ la yëkkatee wàcce nañ seen bopp. Ñooñu nag bari na ci ñoo xam ne Yàlla musal na leen ci loolu, muy gone yi fi toog yëpp, amul kenn ku ciy xañ kilifaam cër. Kon yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla dooleel, yal na leen Yàlla tawfeexal. Te sëñ Afia mii Yàlla sàmm ko, may ko gudd fan, may ko wér, yokk kàttanam ba lii muy liggéey Yàlla jëmale ko ci kanam. Jàpp naa ne daal ci gàttal loolu laa bëggoon a wax, ngeen jéggal ñu ci xaw a tàng wax gi, mais damaa bëgg mu dugg ci bopp nit ñi, ndax liggéey la boo xam ne toog di seetaan sëñ Tuubaa ñuy wax ci loolu lu warul, mënumaa nangu murid yi di ko def. Fu ñu fi waxee lu warul ci sëñ Tuubaa, téeméeri junni yi la ngi ci xasida yi yuy weddi ni li ñuy wax du dëgg. Bëgg yonent bi sëñ Tuubaa ko gën a def ñëpp, ragal Yàlla sëñ Tuubaa ko gën a def ñëpp, teg njabootam ci njub sëñ Tuubaa ko gën a def ñëpp. Sëñ Ibra Joor mii ñu doon waxtaane exemple la ci, Maam Paate Joor exemple la ci, Maam Ndongo exemple la ci, sëñ Daaru Asan exemple la ci, sëñ Maam Thierno exemple la ci, sëñ Mbàkke Buso exemple. Donc ñi sëñ Tuubaa taxawal ñëpp ñoo gën a jub ña jub. Kon li nu am wér na, nan ko doyloo te buñ seetaan nit ñi yàqu, ndax toog di seetaan bu la yàqalu it mën naa yàqal sa njaboot. Yàlla nu Yàlla defal jub, musal nu ci seytaane, defal nu dégg ak topp. Ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo leen di nuyu nuyoob lislaam, di jégalu ci kàddu yi ñuy jël sunu kanamu kilifa yi, ndax loolu warut, waaye nag ndigal la. Comme ndigal la rek, ndigal moom jëfe. Bala ñoo wax dara, dañuy wax ci Sëriñ Afia, ndax Sëriñ Afia man ak moom ñoo nekkandoo tout tànk, nekk fii ci kanamu Baye Mbaye Amar. Defe naa ni léppam xam naa ko, amul lenn lu ma ump ci ay mbiram, waaye ay jukko yu ndaw rek laay tënk ci moom. Bi ci jiitu mooy nun lenn rek lañ ko xamee, mooy nun ay taalibe lañu, te defe naa ni yu bari yu muy def dinaa ko xam, yu bari dina ma ko wax, waaye li ma gis lépp mu ci yëngutu di ci woote lenn rek la, lépp loo xam ne si lu jëm ci lislaam, loolu rek laa gis mu ci woo ay taaliba. Te man it mësuma gis benn yoon sëñ Afia ni taalibe bi sas naa ko nangam, loolu man mësuma ko dégg, mësuma ko gis. Kon tamit loolu dama koy seere ci mbooloo mi. Nun daal leen xam ci mooy liggéey lislaam, di bay di dundee, loolu lañ xam ci moom, di ubbi ay daara, loolu daal lañ xam ci moom. Kon nag loolu dañ koy seere ci mbooloo mi, ni xam ni Sëriñ Afia, comme ni koy sëñ bi waxe woon léegi, ñu bëri bëgg na noo roy ci moom, ndax ay jikkoom nun da doy nanu, doy nañu bëree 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 bëri. Kon tamit loolu dañ koy seere ci mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee ci wàllu taalibe yi, nun li ñuy wax rek toujours loolu la ñuy wax, darmanko yi ñoom lañ yaakaar, ñoom ñoo daran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dar Seexul Xadiim ridwanullahi alayhi ba am li nu am. Nun li nu war mooy nun tamit ñu dar darmanko yi topp ci ñoom ba lépp loo xam ne si ñoom ñooy suñ punt Sëriñ Tuubaa ñu am ko. Kon tamit loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax. Te li may wax ci taalibe ak sëriñ ba lu yomb la, ndax Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu wax. Sëriñ Tuubaa li mu wax yomb na, jafe na, ndaxte Tuubaa li abdin muridin la wax saadiqin. Lam ca teg ñetti mbir yi la wax: benn bi xidmatin Aw bi hadiyat aw bi xubbin. Te defe naa ni ñett yooyu Yàlla mënu koo xañ benn taalibe, ñett yëpp mu bokkandoo xañ la ko. Kon defe naa ni taalibe pour mu texe rek loolu ci moom la aju, ndax ñett yooyu moom ab taalibe mënu koo, Yàlla mënu koo xañ lépp. Bu la xañee wér-gu-yaram mën na laa may loo xam ne si mën koo joxe addiya, waaye bu la xañee wér-gu-yaram amula koom-koom boo joxe addiya, ah cofeel ga ci xol bi war nga koo mën a am. Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax nun taalibe yi, xam ni mbir mi ci nun la aju. Ñii ñoom wàcc nañu, ñii ñoom wàcc nañu. Li ñuy def mooy lan? Ñëw leen ñu dem, ñëw leen ñu dem. Te ñoom fan ñu wax ni ñëw leen ñu dem fa, foofa xam nañ ko ñoom. Kon ñun li ñu war rek mooy ñoom ñu topp, ñun ñu topp suñ ginnaaw. Nun nag li ñuy wax mooy Darmanko yi ñun amuñu ci ku ñuy xaajale wala ku ñuy bàyyi, waaye sëñ Afe mooy suñu bunt ci Sëriñ Touba. Waaye nag ñeneen ñi des ñëpp ñoom lañ yemale. Saa kenn ku ci ñoom bu ñu nee jógal ñu jóg, ni ñuy jóge ci wàllu Sëriñ Afia bu nee jóg leen, noonu la ñuy jóge ci mbooloom Darmanko yëpp. Loolu tamit dañ koy seere bu baax a baax a baax. Kon taaliba yi na ngeen xam ni nun de suñu bunti Sëriñ Afia, suñ ci Sëriñ Touba mooy Sëriñ Afia. Waaye lu ngeen yokk woon na ngeen ko, lu ngeen gën a def na ngeen ko yokk bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax loolu mooy li am solo. Kon ñoo ngi yemal foofu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah, Allahu buur be rabbana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jarama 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 Sidi Ibrahim Fall, bilay wallaay boo guddee jaam ñi ba ney xawma loo xawma loo xawma loo xawma loo xawma looy guddee war Fall, bilay wallaay pey diwaan ngay dem. Doy nga nooyi Fall, doy nga nu Cheikh Ibrahima Fall, Fall Yàlla daale ngay sori. Doy nga nu, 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 doy nga nu yaaya ay doy nga nooy Fall, doy nga nu. Def leen ni ñu màggal Sidi Ibrahim Yàlla daale ye ngay sori. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Buur Yàlla la ilaha illallah. Ñu ngi jégalu wér, barkeeloo rek, barkeel maam Cheikh, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Fall. Ñoo ngi santaat bu baax ci baat boobu yi nga doon yëkkati, ndax waxuñu fi baat bu ko gën a kawe. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla wéral baat bi ba nga daje ci ak ngërëmi sëriñ bi. Kon kàddu sëriñ bi di sëriñ Afia Amar moom moo ci desoon. Kàddoom nag da koo jox sëriñ Amidou Ndiaye mi nga xam ne moo toog. Bu ko defee mu yëkkati ko ci kanamu mbokki taalibe yépp ñi nga xam ne ñoo teew. Di gërëm aussi waa Sekhawgui TV ak rajo Ñaaxeen, sunu mbokk Modou Jaxate ak sëñ Cheikh Samb sunu jawrin, ñëpp xam nañu ko ci liggéey bi ci Touba TV ba léegi. Sëriñ bi mu ngi ci liggéey bi di yëngu rek te sëriñ bi rek tax, ak Modou Jaxate mii ak waa Bawol Média TV, ñoom ci suba lañ fi xëy si def ay reportage yu am solo, vraiment doon ko jàllale. Waaye tamit dafa mel ne réalisatrice teew na fi, kon baax na. Kon ñu teglu sëñ Amidou Ndiaye mooy wax ci turu sëriñ Afi Amar moo toog nii. Bu ko defee kon sëñ Amidou, kaddu sëriñ bi moom la ñuy teewlu fi mu toll nii incha allah.
Auzu billaahi min sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ñoo ngi jéggalu ñëpp nag ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ndax dañ noo yan boo xam ne Sëñ Afia, da ñuy ñaanal rek ci barkeb Serigne Touba, yan bi xaw a woyof, ndax bu ñu nee Amidou Ndiaye mooy yëkkati kàddu Serigne Afia Amar. Bisimilah. Bu ñu nee Serigne Amidou Ndiaye moo yëkkati kàddu Serigne Afia Amar, dafay am ñoo xam ne xam naa daf leen di defaree sax, wante nag am na lu ko waral, ndax sëñ Afia suñ borom moo ñu boole, ni mu ko booleeg taalibeem yi loolu la suñ borom booleeg moom, muy ñu bokk Serigne Touba, muy sama kilifa ni mu doone kilifa taalibeem yii, mu jot loo ma ay kàddu yi cant ak kàddu yi ñaan. Kàddu yi nag dafa mel ni ñun li ñu waroon a sant wala war li ñu waroon a ñaan ñi jiitu, dafa mel ni li ci ëpp wax nañ ko, waaye man daa mel ni li ci ëpp waxaguñ ko ci man. Man daa mel ni li ci ëpp ci man waxaguñ ko, ndax lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Ndax buñ ne sëñ Maam Mor moom soxna Jaara, ne maam Cheikh Anta, day mel ni ne sëñ Ibra Joor, Ibra sëñ Ibrahima soxna Joor. Kon daa mel ni am na ñuñ tuddagut ci liggéey bi te kenn ëpp leen ci solo, ndax buñ xoolee noonu, buñ ko doon topp ci yoonu murit, kilifa ga ñuy tudd te tudduñu soxna sax bariwut, ndax liggéey bi ñoom ñoo ci jiitu. Kon man foofu laay ubbee bala maa jottali kàddu yi cant dëkkandoo yi ci des. Muy sëñ Afiya mii, loolu ñu baax ñoo ñu am da ko am ci li ma gis man. Muy maam Soxna Fall mii, li soxna yu baax yee liggéey ba am ko, suñu borom may nag ko. Kon defe naa ne bu ñuy waxtaan ci bésëb sëñ Ibra Joor wala sëñ Mbay wala sëñ Afiya, defe naa maam Soxna Fall mii waru cee génn, ndax kat ñooñu ñuy tudd liggéey ba la muy rëy rëy la leen may lañ am ginnaaw bu sëriñ bi jàllee, ndax sëriñ mooy lépp, waaye nag dafa am fu muy jaare. Kon maam Soxna Fall mii man lay ubbee ci ab liggéeyam. Kon nañ ko ñaanal suñu borom gën ko fa yàggal te may ko wér, ndax man gis naa ne lii waral lii, li waral lii maam Soxna Fall ko liggéey. Kon su loolu amee, bala may ubbi man damay wax ñëpp ñu sant maam Soxna Fall, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi ak njaboot gi. Ñu door a tàmbali. Sëriñ Afia Amar nee na mi ngi sant, cant gi nag mi ngi ciy jiital xalifa général de Mouride Sëriñ Mountakha Mbacké, di ci teg sëñ Moustapha Mouhamed mi nga xam ne mooy buntam ci Xaadim Rasul, te moom lu mu am sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko may. Lu mu am rek ci barkeb sëñ Mbàkke Soxna Lo la ko am, lu mu am ci barkeb sëñ Modou Moustapha la ko am. Sëñ Afia mi kum la ne moom laa gëm ku sëñ Modou Moustapha, kum la ne moom laa gëm ku sëñ Mbàkke Soxna Lo, kum la ne moom laa gëm ku dul sëñ Mbàkke Mohamed, day maslaa rek, waaye moom la ñuy wax murid saarix la yàlla def ci moom. Murid saarix benn xol lay am, xol bi bu ko joxee Serigne Touba, jox ko kay buntam ci Serigne Touba, ña ca des day maslaa ak ñoom, ku mu gis maslaa ak moom. Sëñ Afia loolu la ko yàlla defal. Sëñ Afia day maslaa ak Daaru Musi, di maslaa ak Daaru Salaam, di maslaa ak Daaru Minam, foo ko fi fekk sëñ Afia dana maslaa ak ñoom ba nga yaakaar ne foofu la am. Loolu nag mooy jikkoy murid, ndax murid yi mag yi ñoom daawuñu tànn, kuñ ko gis ku bokk sëñ bi rek ab sëriñ lañ koy def.
Sëñ Afiya nag foofu la ne. Bi ci topp li ma waxoon ci maam Soxna Fall, sëñ Afiya wëlbatikuwaat jukkaa joxaan njukkal maam Soxna Fall. Noonee ñu baax ñooñu defoon seen waajur yooyee, sëñ Afiya def ko waajuram yii maam Soxna Fall. Te li may wax lu ma fekke la, du ma ko wax ngir bëgg lu ko neex, damay wax rek loo xam ne Yàlla laa ko seeral. Sëñ Afiya du dem te tàggu, demut ba buntu nekk maam Soxna Fall tàgg ko, mu ñaanal ko, mu ànd ak moom ba ci oto bi. Du def dara lu ko ump. Bi ci topp muy sëñ Afiya ku bëgg ay mbokkam la, ku bëgg ay mbokkam la. Sëñ Afiya kenn du ku ko gën a bëgg mbokk, man mosuma koo gis. Te ànd nañ guddi, ànd nañ bëccëg, ndax yàgguñu de, waaye Yàlla seere na ne sëñ Afiya mi waa wàcce na boppam ba may na ma ci boppam loo xam ne billaahi wallaahi am na ñu ay doomam, ay soxnaam, ay rakkam ñoo xam ne xamuñu ko, loo xam ne may na ma ko ci boppam. Kon li may wax xam naa ko. Sëñ Afiya kër gi boo ko fekkee dafa wàcce boppam ba gone yi tuuti yi, gone yi tuuti yi daf leen def, da leen di def moroom, te mënoon a aju ca kaw, mënoon a fatu. Ndax li mu am de bari na ñoo xam ne buñ ko amoon boo ñëwee bala ngeen leen gis sonn. Waa li sëñ Afiya mii li ko Yàlla suñu borom dénk, am na ñoo xam ne bu leen ko Yàlla dénkoon bala nga leen a gis sonn. Ndax am na ñu amul xaajaat ba, te man gis naa ñu leen di rang fi mu ne nii, ñu amul xaajaat ba te gis naa ñu leen di rang. Te li may wax nii ku indi kaamil ma dóor ko ci, ndax am lu la Yàlla dénk mënta weesu. Man mii di wax ak yow nii, jóge naa fii dem Ndakaaru, dugg ci kaar, am ku may waxal ba tudd sëñ Afiya, mu ne ma dimbali ma jox ma numéro, ndax damaa am ku nekk wér ku wér Ndakaaru, te bu ma demee damaa bëgg ko ji ñu jël ko andi ko fii. Li may wax nag goxuma ko publicité, Yàlla rek tax may wax. Waaw, damaa bëgg bu boo ma joxee numéro, bu ma demee bu subaa ma fexe gis kay suñ kilifaa kër ñu andi ko fii. Ma ne ko bala ngaa def lool xaaral ma jox la numéro sëñ bi, sëñ boo ko wooyee am na nu muy demee, dina la wax lu jar nga indi ko wala dina la wax lu jar doo ko indi. Ma jox ko numéro, ma jox ko numéro bi, waa ji woo ko ci kaar bi bii si Baye Thierno Diaw. Waa ji woo sëñ Afiya, sëñ Afiya ne tekk ne ko bu fekkoon luy wees de wees na, indi gi wees na. Ñu fanaan bët set, waa ji woo na woo ma ne ma sëriñ bi de du nit, ndax kookee de wàcc na. Loolu sëñ bi, sëñ Afiya bëgg ko, mais li may wax Yàlla laa koy waxal. Sëñ Afiya bëgg ko, waaye li may wax Yàlla rek tax ma koy wax. Kooko woo ma ne ma kooka de sëñ bi wàcc na. Kon loolu sëñ bi gisoon. Sëñ Afiya Amar, ginnaaw bu loolu jàllee, ndax buntu boobu dama koy tëj, ndax ginnaaw xam nga neexam ngont xam fa nga fanaanee ko gën, tey it waxtaan li neex borom kër. Sëñ bëggul loolu, maa ngi koy jégalu. Ah, sëñ bi nee na mi ngi sant mbokk jullit yépp, mboolem waa koñ bi, ndax dañ ko defal loo xam ne dafa rëy ci moom. Dañoo jël seen ubbi seeni kër, génn wàcc seeni lal, jox ko ay ganam. Sëñ bi nee na mi ngi leen ci sant di leen ñaanal lépp loo xam ne am na ko ci bés bi, suñu borom bu leen ci kenn ëppale. Su yaafee mi ngi leen koy ñaanal mboolem dëkkandoo yi, mbokk yi, yaa xam mbokk, yaa xam xarit, yaa xam mboolem ñi koñ bi. Su yaafee nee mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal, di ñaan lépp lu mu am ci bés bi Yàlla na ko bokk yéen. Ñi nga xam ne dañoo ñëw ci bés bi, muy mbokk, muy xarit, muy ku mën di doon, su yaafee nee na ak cantam xam naa da ci xaw a lott, man mii sax daf ma ko sase rek, waaye lott naa ci, ndax bés bi sëñ bi dafa di ci ni mu mel ak mbokk yi yëg gi ñu yëg ci sëñ Afiya, ndax sëñ Afiya loolu foor na ci moom, waaye nag jëfam la. Li ñu waxoon léegi, sëñ Afiya bari na ñu ñëw fii lébaluñ ko, dañ koy fay, ndax man otom laa yor. Sëñ Afiya li ma waxoon ci ku bëgg mbokk mu am xew, bu ko sëñ Afiya yëgee na ca dem. Léeg-léeg sax mu dem ci boo xam ne xañ na yëgaluñ ko ko, waaye day xam ne waroon na caa dem, mu dem ci. Ginnaaw loolu jàllee, dongo yi doon liggéey, sëñ bi nee na yéen buñ doon jiital yéen lañu war a jiital ci cant gi, ndax liggéey bi ni mu ko bëggee woon defe ngeen ko nu ko raw. Ndax sëñ bi toogut ci soo ba fu waañ waag fu gan nekk, sëñ Afiya dem na fa, gis na seen taxawaay. Nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal ngeen tas ci ngërëmal suñu borom ci barkeb sëriñ Tuubaa. Soxna yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant kenn ku ci ne sëg bëgg yaa ko xam, Yàlla ko suñu borom defal, ndax bi ngeen ñëwee soo ba léegi ñi newoon ca waañ wa ak ñi ci nekkut, kenn ku ne da ngaa takku yaakaar ne bés bi yaa ko war a defar. Boo da ngay dem ba yàgg sax nga ñëwoon sëñ Afiya saw ñaq delluwaat. Sëñ Afiya nee na gis na lépp, mi ngi leen di sant di leen ñaanal suñu borom fay leen.
Fay gu kawe njort. Ak mbokk yi jóge Paale nag, ak ñu jóge Tuubaa, ak ñu jóge feneen ak feneen ak feneen, mboolem mbokk moo xam ne ñëw nga fi te bés bi tax nga ñëw fi, sëñ Tuubaa, sëñ bi nee na mi ngi leen sant di la ñaanal suñu borom fay la ngën gi fay. Ah, sëñ Afia nag dafa mel ni maa ngi jégg lu baax, ndax dafa am benn mbokkum Baay Faal, nettalikat yi dañ maa wax ne ma sëriñam da ko jox doomam. Bi mu ko joxee doomam nag, maanaam jox ko ko soxna, ñu yendoo céetal ba ngoon jot, jàmm ji lépp tu mbokk yépp ñëw. Waaye bi Yàlla dogalee ñu dem ba jant bi soo, ñu tëj bunt bi. Taal Baay Faal bi ne ko: "Sëñ bi, soxna si jógal." Mu jóg, mu ne ko: "Damaa bëgg ñu waxtaan tuuti, ndax yow sama sëriñal ma la jox, na la wóor ne duma la wacc te dooma wacc itam. Kon ni ma bëgg ñu ànde ko, dañ ko war a waxtaane. Waxtaan bi nag du gudd du gàtt, ñaar yi rekk la, muy ñaari nuut. Ñaari nuut, damaa bëgg nga ne nuut ma yor la, Yàlla def ci barke, njaboot gu barkeel, sëy barkeel, njaboot gu am bayre, am xiiwal, am wërsëg, Yàlla tey sa si jeg ngërëm suñu borom. Wala bu fekkee loolu mënta nekk, mënoo ne nuut ma yor la, man ma ne nuut te yor la. Maa wacc moom du ma la ko def. Waaw, léegi ma ne nuut te yor la. Bu ma nee nuut te yor la nag, bu yàggee it barke du ci am, du neex, day naqari toujours, xuloo, xeex ak lépp ci am. Waaw, te njaboot gu barkeel du ci am, te doo ci tase ngërëmal suñu borom. Waaye man du ma la wacc. Loolu soxna yi nga xam ne nii war naa leen ne soññi, ñoo tax ma di ko wax, di leen xamal ne ab liggéey, maanaam nit suñu borom du naxe. Ku liggéey añ, maam Soxna Fall mais daal liggéey, macha Allah, moo tax ku ñëw fii xam ne maam Soxna Fall liggéey na, ak yeneen soxna yi mel ni moom yi tedd yi. Kon ku bëgg am dara da ngay def dara. Dongoy laxasaay yi nekk ca daara ja, am na ñu leen fa jiitu woon, bañ fa jógee sëñ Afia mii am na ñu ma ci woon, ñoo xam ne ku ma ci ne ci daara ja la newoon, da nga koy xemmeem waaye doo ko yërëm. Kon ña fa nekk bu yowoo seen xel dal ci wet googu, Yàlla du naxe. Ndax man damaa dem ca daara ji, sëñ Afia di ma dallu ci dalal ci kër, ma fanaan fa génn guddi, ndax xañ na di wane ci man yëg-yëg, ndax bëgg ma tëdd ci lal. Waaye ba mu ñëwaatee ma dal ci néeg sëñ Moustapha, sëñ Moustapha mu baax nga xam ne moom mbalaan meeg lépp ak moustiquaire ba sax dama ko jox. Ma ne sëñ Afia, man néeg yee rafet yeeg lee, alxuraan ji nga xam ne bu 4 heures jotee ma di ko dégg ba bët set di fi defaroo, moo ma gënal fanaan ci suuf nii, moo ma gënal di fanaan ci néeg yi. Waaw, kon ñu xam ne sëñ Afia mii li fi indi woon gaa yu baax yi, waajuram yooyu ak maam yooyu ngeen di wax, fañ nekkoon foofu la ne, lañ bëggoon loolu lay def, muy lislaam ko fi tax a ñëw. Lislaam moo ko fi tax a ñëw. Ndax li nga xam ne mooy jëwriñ doon bokk doon jëwriñ ci tool bi, da ngay jàng alxuraan di ko jàngale, di defar ay doomu aadama. Bu doomu aadama jógee fële jaaxle ñëw, nga di dindi jaaxleem googu. Sëñ Afia mi ngi koy def, te ñi may li may wax fii, ñi koy dégg ñu bari xam nañ dëgg la. Waaw, taalibe bu jaaxle boo ñëwee, bu sa bët xonqee, yaa xam wet gu mën doon, sëñ Afia saafara ko. Man fekk naa ko lu baree baree bare, te bari na ñu ko mën a saafara, see ñu ko seere fii te Yàlla tax. Kon bés bi sëriñ bi li ma ci sase woon ak yen bi ma ci yen dafa diis diis goo xam ne xam naa ne day xaw a diis ci man. Yéene ji itam ni ma ko bëggee woon, xam naa day xaw a kii, waaye maa ngi xam ne daal sëñ Afia daal ab taalibe murid saadix la buy liggéeyal Yàlla, di liggéeyal maam Sëñ Ibra Joor, di liggéeyal Sëriñ Touba. Dégg nga, fii béréb bi bérébu defarukaay la. Ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Touba ne képp koo xam ne teew na fi, suñu borom faj say aajo. Yaa xam lu mën di doon, bu déwénee boo fii dellusiwaat nga yokk ba yëg ko. Wéré di goo fi indi, Yàlla na ko suñu borom saafara ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi jégg lu baax a baax, ndax sëñ bi li ma waxoon ëpp na lool sax, waaye waxtu wee xat te kilifa yi toogaay bi yàgg na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yéene def cee tàbbi bu baax a baax a baax. Ñoo ngi lay sant bu baax ci yéene ji nga xam ne dugal nga ko ci kàddu yi, te lu la sëriñ bi santoon rek ci nga yëkkati kàddu ci aw turam, def nga ko ba def sax lu kawe njort, ndax yéene def cee feeñ bu baax a baax. Sëriñ bi, balaa ñu lay jox sëriñ bi di ñaan, ñu ngi lay xamal ne le premier adjoint au maire de Mbacké, monsieur Mamadou Morane Gueye, bi ñuy jox kàddu sëñ am lay dugg ci jotaay bi. Mi ngi noonu toog, ñëw fi ci turu boppam, Ci ak njëlbeen, ndax lu mu siq ak njaboot gi, waaye itam ku ne xam na ne Omar mii nekk ci koñ bi siq na ko ak yow. Omar borom Pastef la. Nee na indi na fi ay teraanga yu bari, nee na mi ngi la koy seedeel. Nee na borom Pastef la, te it bis bi kenn mënu ko ci. Kon sëñ Mor ci ak njëlbeen teew na fi teewaayu boppam en tant que premier adjoint au maire, waaye tamit indi fi délégation le maire de Mbacké, le directeur général Gallo Ba, teewal ko fi ak mboolem délégation bi nga xam ne moom la àndal. Bi mu fi fekk see sëñ Mor Ndiaye mii nga xam ne ñoo bokk lenn lu ñuy def, dafa duggaale ci biir délégation bi. Nee na kaddu gi sëñ Mor yëkkati sax, jël na kàddoom dugal ko ci biir kaddu sëñ Mor Ndiaye moomu, ndax lépp day benn, ñoo bokk lenn lu ñuy def. Waaye mu ñëw ànd ak ku ñuy wax sëñ Ngëneel Mbay, waaye itam ku ñuy wax Khady Fall, ànd aussi ak Mortala Diop. Ñooñi mu ànd ak ñoom ngir rek jëmmal bis bi ci côté administration au niveau de la commune de Mbacké. Mu nekk lu am solo loo xam ne sëriñ bi sëñ Mor nee na mu ngi la ciy gërëm bu baax a baax. Waaw kay, mu ngoog soxna Ndey Seck bi tey ci délégation bi la bokk. Kon délégation boobu la indi ci turu boppam ci njëlbeen ba noppi indi ko aussi ci turu le maire de Mbacké, le directeur général Gallo Ba. Sëriñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Jéego yi rafet na lool, na la suñu borom fay ngëneel jéego yi ñëw yi ak yuy dellu yi. Di la seedeel aussi pëstef bi nga xam ne Omar am na ko ci bis bi bu baax a baax. Waaye itam sëriñ bi, waa Croix Rouge dañoo teel a ñëw def taxawaay bu am solo ci bis bi, ndax ku ne xam na ne xew-xew yu mel nii, incident bu ne mën na am ci yaramu doomu aadama yi. Ñu indaale seen équipe ak seeni médicaments yoo xam ne fii la ñu yendu. Képp ku ko soxla ci taalibe yi, boo fa demee ñu jox la ko gratuitement. Nga xam ne ñoom ñoo ko participer ci bis bi. Ñoom it ñoo ngi sàkku nga ñaanal leen bu baax a baax, suñu borom def lépp luñ ci man ren, bu déwénee ñu man ko incha allah. Kon sëriñ bi, kàddu yi jeex na, dañu lay bàyyi rek ñu ñaanal mbokk yi. Bu ko defee ñu ñaan suñu borom aussi ñu fekke bis bi ay ati ati at, te bis bu ñëw gën a dàq bi weesu, te am nañ ci yaakaar ndax mbirum sëriñ bi la, te mbirum sëriñ bi tànki kanam rek la am, amul tànki ginnaaw. Kon ñu tàllal sëriñ bi teqabal bi, bu ko defee mu laar ñu ñun ñëpp. Sëñ Baara, yow la ñuy déglu. Ok, kon ñu tàllal sëñ Baara, mooy kilifa ak jotaay bi, mu ñaanal mbooloo mépp. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rahmaani rahiim.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin, amin.
Barke Sëriñ Tuuba.
Amin.
Barke sunu maam yi àndoon ak moom.
Amin.
Jàmmi àddina.
Amin.
Ak jàmmi alaxira.
Amin.
Xéewal yu bari.
Amin.
Te barkeel.
Amin.
Te daal di ñëw léegi.
Amin.
Asbir sutóor yi.
Amin.
Asbir umóor yi.
Amin.
Kasi xuyóor yi.
Amin.
Birakidaay.
Amin. Ak Sëñ Tuubaa.